Sëriñ Touba Cheikh Sidi El Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ànd ak commission bi nga xam ne Sëriñ Modou Mamoun Bousso imam moo ko jiite, ànd ak Sëriñ Ahmad Rafa yi moom Cheikh Amadou Fadal, Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khoudoss, Sëriñ Abdou Diop imam. Kaddu 29 fan yu jot danañ àndandoo taxaw fii ci jumaa ji ci ndigalul Sëriñ Touba Cheikh Sidi El Mokhtar. Bu ñu séentoo ba noppi, dañu delloowaat sunu kaddu ci sëriñ bi. Su ko defee lum ñu jox ndigal, loola mooy li nga xam ne moom la ñuy jàllale. Yàlla dogal nag tey jii sëriñ bi yebal na fi ndawul boppam, mu di Sëriñ Cheikh Sidi, Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, mu ñëw teew fi. Incha Allah, bu déclaration bi bàyyi ko ci Sëriñ Abdou Diop imam daanoo, Sëriñ Cheikh Thioro dana yëkkati kaddu ci ndigalul Sëriñ Touba Cheikh Sidi El Mokhtar. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Sëriñ Abdou Diop imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko sëriñ xoo def muy sëriñ bi dana daa yebal ci fanweeri fan, 29 fan weer wu ne, nu dikk teew fii, yéene fi ñu séentu weer wi, te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Ban defee loolu, def nañ ko, toog ci buntu sowu bi, jàkkaarloo sowu, di séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ak di jokkoo xibaar yi ci gox, ci mboolem gox yëpp. Ban ko defee ba waxtu wi jot nag, jokkoo nañoo kër sëñ bi ba wax ko li xew, ba jox wax nañ ne kon ñu xam ne tey jii ci di 29 di gaaw suba di dibéer di fanweeri fan mooy mottali weeru koor gi nga xam ne léegi kon ñu xam ne weer wi feeñut, suba la fanweeri fan ci weer wi, ginnaaw suba ci altine ji ñu xam ne kon mooy benn fan sawal, ñu xamee ko noonu muy kori. Kon ñu xam ne weer wi feeñut, suba dañ suba mooy fanweeri fan dañ koy mottali, altine mooy benn fanu kori gi, na ko ñëpp xam. Loolu nag ñu ngi ko def ci teewaayu ñi ko ñi sëñ Galas si la wax rek. Ba Yàlla dogal na sax sëriñ Cheikh Thioro mi ngi fi teew, ndax ñor gu leen yëf yi ñor moo tax sëñ bi yebal ko mu dikk teew fi. Kon nag sëñ bi ci boppam noo ngi koy ñaanal li mu yéene ci yoon wi, mu def ci ba def ci lu weesu njorti jullit yëpp ak njorti taalibe yëpp, ndax yéene rek la am ci lii. Yàlla it mi ngi ko ci may ndam lu rëy, ndax bëgg na jullit yi booloo lool. Booloo gi mel na mi ngi ko ci susaal bu baax a baax. Yàlla na jëm kanam te Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, ba li mu yéene ci yoon wi mu def ci ba def lu weesu njortu murid yi yëpp ak njortu jullit yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.